Yaa ma leen gënal, waaw waaw. Sama waa ji yaa ma leen gënal. Héritage woo naa la, yaa ma leen gënal. Bokkum ay madame Diop waaw. Ak boo ca New York woo naa ko yaayam. Modou Gueye.
Hôpital bi moom nar naa, hôpital du neex, mais hôpital bi nar naa neex de. Goy lal yi rek ma si amoon benn te tekk sama néeg, su ma jógee contact rek jaaxaan si. Lal yi dañ nooy nepp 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 nepp. Yee gis koo xam ne dara du ko jot sax mu dem Philippe bëgg faa tëdd bi sama saar yi. Seenu baax yaa bëgg a Yoff de, moom bokk nga si ñi maire ñi gën a bëgg a Yoff. Fii ñu bëri buñ ko amoon dañ koy jaay. Conteneur 40 pieds. Waaye yow laf cat, macha Allah, that's very nice. Exemple bu rafet a ngi nii. Waaw, salaamaaleykum, exemplaire. Mbokk Yoff, grand Ousin Ousseynou Ba bu Yoff, bu Mbengeen, bu Yoff yëpp, Ngor Wakaam Yoff, maa lay forcer pour dalal la pour nga may ñu tuuti ay leeral ak ay conseil si geste bii ngay def nii sa dëkk.
Ok Malick, maa ngi lay delloo nuyoo, di la sant bu baax tamit, di la gërëm si li nga fekkee si may charge conteneur. Ma kontaan si loolu parce que danga ma si dimbali bu baax a baax.
Waay, yaay sama mag.
Parce que conteneur bi fi mu toll, man dong ma doon na metti si man trop pour chargement bi.
Dëgg la.
Mais Yàlla moo la indi Amérique, nga ñëw pour def sa entraînement MMA, comme ça yoo ñëw Amérique fii ngay nekk ci man, liggéey sa liggéey. Mais bi yoon daal yemoon na ma amoon yéene def li may def. Donc loolu la. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Aleykum salaam.
Mbokki Yoff, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokki Wakaam, di nuyu mbokki Ngor, bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Kàddu yi nag kàddu yi leeral la, parce que Malick mi ngeen jàkkal tey muy lutteur Yoff, di lutteur lébu yëpp, daf ma demandé benn affaire boo xamante aw moon habitude sax di def yu mel noonu, mais dafa bëgg mu leer. Leeral bi mooy gis na bagage yu bari yoo xamante ne ni maa ngi ko fas yéene yóbbu Yoff, may ko waa Yoff, spécial yi mooy Philippe Maguilen Senghor bu Yoff. Nan la demee nag moo waral may leeral. Maa ngi bitim réew di daan sama doole comme ñëpp. Temps yële maa ngi bokk ci groupe bu tudd AS, association ressortissant bu waa Yoff.
Football.
Temps yële ñu jëndoon ay gaz oxygène pour Philippe Maguilen Senghor. Ma rafetlu ko lool. Ñun ñëpp ñu bokk def loolu. Ci biir loolu laa dégg ne Philippe Maguilen Senghor dafa manqué ay lal ci biir hôpital bi. Ma ne waaw, ma ne ok, kon léegi nañ ma xoolal ñaati lal moo fa nekk. Biñ ma ko xoolalee mu nekkan 33 lal dañ ma signalé. Donc 33 lal yooyu biñ ma ko signalé, ma ne ok, man mën naa leen may 15 lal. Ay fauteuils yu mag la yoo xamante ne fii si Amérique ñiy def dialyse si la ñuy tëdd 4 heures de temps wala 5 heures de temps wala 6 heures de temps, nga jóg keneen tëddaat. Mais nag foofu il faut ma leeral matériel bi du matériel boo xamante ne dañ koy utiliser si dialyse génne ko pour ñu war ko désinfecter jox ma ko, déedéet.
Matériel bu bees tax la.
Mu ngi si ay mbuus.
Mu àndoon ak laboratoire boo xamante ne ni laboratoire dialyse. Ma fas yéene ko woon may waa Yoff. Si contact yi ma doon dox nag, am naa benn seede, ñaari seede, muy Moussa Ndiir, doomi Jawandoo yi. Moom laa ko jëkk a wax pour ma yóbbu dialyse boobu Sénégal, man si dimbali boo ko xoolee waa Dakar bi, Géejawaay ba jëm Mermoz ba jëm Ngor, Wakaam, Yoff, ñëpp. Loolu antuwul si démarche boobu. Sénégal ak seen ay façon, du ma dugg si détail boobu. Donc machine boobu féete na boor, ma garder lal yi, fauteuil yi ci biir ak matériel yi ñuy filtrer pour booy def dialyse yëpp a ngi fi man. De toute façon wax ji mooy bi ma déggee ne manqué nañ ay lal, ma volontaire, ma ne dama leen di may lal yi. Si maye boobu nag moo waral conteneur bi. Ma waxaax ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal AS fii ci United States, ku mel ni Matar Niang, Moussa Ndir, Grand Niang. Ma magale lépp Grand Niang, mu ngi dëkk Dayton, Ohio. Moom laa magale lépp parce que bëgguma woon di contacter nit ñi ba aller retour. Moo waral li. Mais daal wax ji yépp pour mu leer, sama ñaxa la, sama doole la, samay pexe la, li ma amal sama bopp, ma yéene ko waa Yoff, dimbali doomu aadama yi sans dara. Te li première fois bi la, man naa ko amaat.
Na nice rek, waaw kay.
Na lépp rafet bu àggee Yoff.
Voilà.
Du matériel hôpital kese, am na leen loo xamante ne pour askan bi la, maa ko ci dugal. Sóor naa waa morgue Yoff, am nañ si ay affaire si biir, parce que signalé nañ ma morgue bi soxlaa nañ ñu ngi désinfecté morgue Yoff, soxlaa nañ matériel bu bari, ay serviette, ay yooyu yëpp dugal naa ko ci biir, ak morgue Laayeen, parce que Yoff ñaar la.
Gants, ay
Ok, donc Belelaal ak morgue Laayeen yëpp seen matériel mu ngi ci biir, ak Philippe Martin Senghor ak yeneen yoo xamante ne lu ñu ci gis bu ëllëgee amul tur rek, pour waa askan bi la.
mbele la.
Waaw, donc loolu mooy mbir mi nga xamante ne noonu la demee. Ci biir loolu il faut ma sant waa AS yi nga xamante ne ni maax ñoom ñoo nekk bitim réew, partout dans le monde. Man maa maye matériel bi yépp, conteneur bi yépp, wante li ñuy fayee xaalis bi pour mu dem Sénégal, groupe bu waa AS yépp seen xaalis la, parce que AS dafa génne 4000 dollars. 4000 dollars dafay toll ci 2 millions CFA. Am ay bonne volontaire dëkk fii ci Amérique yoo xamante ne nii dolli nañ ci seen xaalis pour mu war a mat 2 millions 600 pour ñu yóbbu conteneur bi sama ginnaaw nii. Conteneur bi suba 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 teel mu daal fi jóge, incha allah rabbi.
Incha allah.
Waaw, donc maa ngi gërëm ñëpp, képp ku bokk AS sa loxo mu ngi ci biir. Transport bi du Ousseynou Ba rek moo ko fay, pour mu leer. Matériel bi yépp matériel bi Ousseynou Ba donné joxe la. Ousseynou Ba mooy doomi Cawta Sàmb bu dëkk Yoff Mbengeen. Waaw.
Waaw, ma fàttali leen rek matériel bi konte ñun ñoo ko doon yàpp. Am na si biir ay pousse-pousse yoo xam ne pour handicap la, am na si yoo xamante ni ay yat la pour suñu maam yu màgget yi mën si dox, borom ñoom ñi ñuy wax ñu am ñetti tànka. Léegi am na si yoo xamante ni ñi nga xam dañuy bokk kii bi beeke yi seen poqataan di si dox aussi. Am na si yoo xam ne yére yi waa morgue yi ñoom ñoo koy sol suñuy defar nit, te loolu jar na bàyyi xel ñëpp ñëpp ñëpp. Ñu si bëri da ngay gis bu ñu nekkee bitim, bu ñu nekkee si dëkk ba dañ naan bu ma tukkee dinaa defal lii sama dëkk, mais bu ñu ñëwee fii dañ koy fàtte automatiquement. Waaw, parce que leneen moo leen di jàpp, mais Yàlla sutural na grand bi, may ko ndëgër laay ak simple ba lu mu am rek. Man mi ànd ak moom lu bëri xam naa si dara, lu mu gis rek danaan lii de dama ko war a yóbbu Yoff. Billaahi, mais Yàlla rek leen lay bàyyal.
Yàlla lañ lay bàyyal, Yàlla lafal la cat.
Amiin.
Sàmm la.
Foofu Malick, il faut ma leeral tam nit ñi. Parce que ñun ñi nekk Amérique, xamante nañ bu baax.
Dëgg la.
Man bokk ñi nekk Amérique ñëpp, ku dëkkul Yoff sax xam na ma man. Du dara nag, mais jàmm rek ak salaam laa nekk ak nit ñi. Defe naa ne ñii dëkkul Yoff sax ñoo ma gën a xam fii si Amérique ko waa Yoff.
Dëgg la.
Ay benn benn nag woo nañ ma pour ay individuel, ay handicap, mooy ñi soxlaa chaise handicap.
Oui.
Ñi nga xamante ne ni woo nañ ma si moment bi may chargé, dama leen ne ku ngeen xam ku soxlaa chaise handicap, envoyé leen ma photo carte d'identité am, photo bu leer.
Ak numéro Ak numéro téléphone.
dama ko doon agrandir. Ak numéro téléphone. Ma def ko si chaise bi, enveloppé ko, am yeneen yu moo xamante ne ànd na ak moom pour bu ñuy décharger conteneur bi Sénégal, ku si nekk jël sa yëf.
Mu def ko Surprise.
Loolu xam naa ne su ma ko joxe woon noonu rek tamit, te am na si biir yoo xamante ne si noonu rek la. Mais moment bi nga xamante ne maa ngi chargé conteneur bi, yiñ ma signalé ñëpp, bind naa si seen tur ak seen sant ak seen numéro téléphone. Nga xam ne bu ñuy décharger loolu pour ñoom la. Te ay handicap lañ yoo xamante ne tey dañu soxlaa chaise yi.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom mu ngi ci biir.
Dëgg la waay, dëgg la. Waaw, en tout cas daal Ngor, Wakaam, Yoff ñëpp daal kontaan nañ ci geste bi quoi.
Encore foofu, bëgg naa leeral nit ñi, muy Ngor di Wakaam di Yoff. Di premier geste la.
Waaw sax Dëgg la.
Bu ñu xamee ne kat lii ma indi Philippe Maguilen Senghor, bu ëllëgee Wakaam soxlaa na wala Ngor soxlaa na, nañu am fulla bu toll nii ak fayda bu toll nii, ñu signalé ma lu mel noonu.
Dëgg la.
Parce que saabu rek du fóot boppam. Fi ma nekk am na lu bari loo xam ne Yàlla dimbali na ma si ba ma mën a def lu bari si gox bi ma jógee. Te gox bi ma jógee nag, ñaari dëkk yi laay tiitaroo, muy Ngor di Wakaam di Yoff. Aw ma feneen si Sénégal. Dakar laa dëkk nag comme ñëpp.
Bien sûr.
Wante dama ne comme ni ko mbëri di waxee, ku jóg ne dama bëgg yónnee mbër ga entraîné, man ma leen def leen ndànk. Il faut mu nekk si gox boobu, Ngor, Wakaam, Yoff. Am naa fayda boobu.
Dëgg la.
Samay wax la man.
Dëgg la de.
Waaw, am naa fulla boobu, am naa fayda boobu.
Dëgg la.
Defuma dara pour riir, pour nit ñi dégg ma. Déedéet.
Déedéet, lii sax maa la ko forcé.
Ok, waaw, mu ngi noonu.
Lii sax maa la ko forcé wallaay, parce que exemple la quoi pour ñëpp war si xool. Ku nekk boo gisee bant bale sax nga xam ni war na arranger sa waa dëkk, nga yóbbu ko fa. Boole seex yi nga jënd si biir moo ëpp yi la say xarit jox. Loolu leer na ma nañ. Waaw, mais
Waaw, mbir yi daal, comme Malick ñaa nee na woon leeral bi dafa baax.
il faut Dëgg la.
Moo tax ma ne woon dinaa ko nangul loolu.
Dëgg la.
Ma toog leeral lépp.
Dëgg la, merci.
Encore maa ngi sant waa Yoff yi génn bitim réew yépp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di leen ñaanal gudd fan ak si seen njaboot yépp.
Amin, amin.
Parce que ku génn bitim réew rek, bitim réew dafa metti.
Dëgg la.
Il faut nga am technique. Technique bi mooy nga nekk nit ku maandu, nga nekk nit ku jub, nga nekk nit ku farlu, nga nekk nit ku ñemeñ. Waaw, boo déggee ma naan ñemeñ, il faut nga ànd ak sa fulla, nga xam ne gauche ak droite, parce que bitim réew dafa am ay loi. Waaw, man si yu bari laay yëngu. Donc wax lépp baaxul.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan ñëpp nekk si jub.
Dëgg la.
Jub dafa am solo.
Dëgg la.
Parce que technologie moo toll foo xamante ne nii boo defee ndëngate tey, nga yaakaar ne rëcc nga, bu ëllëgee am na feneen foo xamante ne dañ la fay kar. Waaw, Malick a ngi ni damay ànd ak moom. Gis na yu bari yoo xamante ne ni nit ñi duñu ma ko foogee. Mais daal mu ngi noonu. Donc Yàlla ñu Yàlla doon sutura.
Sant Yàlla la.
Doon ñu xéewal.
Amin, amin.
May ñëpp jàmm.
Amin, amin, amin.
Matériel bu àggee Sénégal, ña koy jëfandikoo ñëpp, Yàlla nañ fi jóge wér.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla nañ fi jóge wér.
Amin, amin.
Waaw, Daal mu ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Merci beaucoup.
Maa ngi leen jaajëf.
Merci beaucoup.
Thank you. Malik, thank you. He been working like almost 3 days, 3 jours ngi mu ngi liggéey vraiment, talu sax dem entraînement bi ko fi indi woon, ah, pour suñu dëkk bi quoi. So fan yi vraiment bu fi nekkul woon dina gën a metti si man quoi. Yeah. So ñun ñëpp amee nañ ko jërëjëf bu mag a mag a mag. Parce que closet yi tey yëpp moom moo ko roñ fële si gym bi indi ko. Alright, so jërë ngeen jëf. I just want to show to you guys. Alright, Malick ma vraiment amee nañ ko njukkeel.